Make it look neat. Now, what I'm going to do is fix the handle on one side and the other edge on the other side. If you're doing this at home, always make sure you make it strong and don't do it haphazardly like I'm doing. But take your time, put everything in place, and then after you finish doing the seam here, you can actually make it nicer by taking a very beautiful button and then placing it on the place where you did the stitching. That way, everything will look neat and nice, and then you can hardly notice where the sewing was done.
Black flag on my back, black, that's the black tag. Black links got things, a matter of fact, and that scene got killed, and I don't act. Money drop that like a drop top.
The other side, and fix it here.
I be cocked back like a top back. Call it top night, take the top off. Let me top on, get your clap on. Get my Mac on, I'm in that zone. Ma, you got me blown like a saxophone. Get onto my zone, get the accent on. You can't feel alone when we back at home. Back at home.
This is what the bag is going to look like. You have a bag with a handle. As I said, you can decide to do two handles. What I'm going to do now is get a model from the studio here. I just hope Chara is in the studio and fill this bag with things and have her wear it, so that will give you an idea of how the bag is going to look like. As I said, I'm sure we all have favorite things. Some of us love shells, some of us love buttons. You can have a very nice symbol or a brooch that you inherited from a parent or a grandparent. You can always put it on the bag and make this your favorite bag. Another thing is these pockets are not just there to be pockets or make it look nice. You can put your mobile phone here. If you are a reporter like I am, you can put a pen at the back of the pockets here. You decide. It can be a lip gloss, it can be a small eyeshadow palette. You can always decide what you want to do with it. Let me see who I can get around the office, and then I'll show you how good this bag is going to look on a lady's side. As I said, I was lucky to find Chara somewhere around the office. When it's all done, this is exactly what the bag looks like. We have lots of things in the bag right now. We have a makeup bag, a bottle of water, you have a hairbrush, you have a notepad and a pen. You decide what you actually want to do with it. Now, one thing I'm going to show you is, as I was saying with regards to the mobile phone, if you turn it like this, you can put your mobile phone here. You can decide to use this side of the bag, which looks nice and chic. You can also decide to use the other side of the bag. There you go. That was the DIY show for this week. Thank you for joining us, and hopefully I'll try and do my best to bring you something more interesting and great by the time I come back on the show next week. I am Isatou Darboe, and this is Chara Sanneh. Thanks for joining us.
Léeboon amoon na fi benn waay la fi woon, mu ngi tuddoon Mfamara. Mfamara bi nag dafa toog benn bés rekk daldi ne moom daal dëkkaam neexu ko, lam fa ut fogut ne dina ko fa am. Bon, naka la ko mën a fajee moo di mu gànnaayu jóg, li gaa yi ooyee tey greener pastures, ndeysaan. Mu gaay gànnaayoo takka lépp, daldi enu génn réewam ne mu ngay dem uti lu baax. Mu jóge ca diggu àll ba, wàcca dem ca teeru ba. Bam àggee, mu daldi teg bagaasam yi, daldi dugga génn, dugga génn, dugga génn ba am liggéey, liggéeyu baara ñi ni moo di lébora. Noonu suba bu nekk mu xëy dem yennu ji ca saaku ya ba guddi mu ñibbi, suba guddi, suba guddi. Bés mu dégg xaritam yi, liggéey ndooyam yi di wax naan tey dey bésu samedi la. Tijaan, nga baalal ma ci baat boobu, samedi. Tey bési samedi la, samedi soir.
Tey dañoo dem fecci bu sobee Yàlla ak yónent ba. Keneen ki ne dinaa sanse ba màtt géeja. Famara ngi déglu di bàyyi xel, mu dégg ñii di wax naan sanse ba màtt géeja. Noonu moom it ba mu wàccee mu dal di dugg ca marché ba, génnee lam taxanoon bés booba yépp, dem jënda li ñoo ooyee suut, ndax loolu soppoon na ko lool. Mu jënda ba gën a rëy, ndax jàppoon na ne tubéy ba gën a rëy, kóot ba gën a rëy, noonu nañ laa gën a mun a bàyyee xel. Mu jënda loolu la yépp, weccit ba mu gën a dugg ci diggi marché ba. Xam ngeen lam uti? Mu dem fekk géeju ngunj yi nga xamante ne ñoo gën a rëy, gën a saf. Mu tànna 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 ba am ba ca gën a rëy, dal di ŋànka tes bu ñu jàppa rek, ŋànka tes, ŋànka tes ba jaaykatu géeja gi, ah, moom it fay day jaay géeja, mu ne ko bi nga jël nii day rëy na, foog naa daal ba gën a rëy daal moo la gën a jàppa. Famara jëna lumas ñibbi. Ci guddi ga Famara sangu, sol suutam ba muy watatu, mu daldi gestu dem ca taabul ba, jël géejam ŋànka ko bem saf, daldi génn di dox di utali feccukaay ba. Ñu ne fan la woon noonu? Mu di USC tennis lawn. Mu watatu watatu watatu, waaye ci guddi gi yëpp ni muy dox, ku taseeg moom rek benn nga tiit daw, wala nga yuuxu, wala nga daanu ci suuf. Waaye daal nit ñi ñeme ñuñ ko woon. Moom falewut kenn, muy watatu benn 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 ba àgga ca feccukaay ba, génne jënd dugga toog. Fam toog nag ca benn ruxa di xool nag gaa ñi ni ñuy fecca. Fam toog daal gis na ne góor day jóg, góor luma dem ba fekk jigéen fam toog, dem ne ko nii, dellu dem taxaw ca diggi géew ga. Jigéen ji jóg ñoo fekk ko, góor ga jàppa wër ko ndombo.